Salaam Haj Babacar, maa ngi lay ziar. Naka noonu ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak lu jëm ci wàllug kilifa bu Y'en a marre, ñanu tegoon loxo ca diwaanu Saloum yëpp ba nañ leen ba mu des moom kilifa ca commissariat central Kaolack, ma nga fa ci garde à vue. Lanu ko toppee rek mooy wàllu outrage, di ñàkk war ma jëmee ci takk der ak lu jëm ci pipoog yeneen. Waaye njiital Y'en a marre Aliou Sané rafetluwul jàpp gi ca nee na kenn du ca njàkku mooy ki nga xamante ni mooy préfet bu diwaanu Kaolack. Boy Djiné ki ñeenu jàpp ne ay complice lañu ak moom ci rëcc gi mu rëccoon ci kaso bi alxamis ji, dinañu jaar ci kanamu attekat bi, muy ñaareelu retour de parquet. Déglu gi nag Abdou Faye du ca bokk, moom mi xibaar ne dafa daal di xaru ca commissariat central ab Ndakaaru gënu ko tegoon loxo. Ay mbokkam dinañ janoo sax tey ji ak taskatu xibaar yi ca siège bu FRAPP lay doon. Ci weneen wàll it, ñetti garde pénitentiaire yi nga xamante teg nañ leen loxo ci rëccuk Abdou Mbaye Modou Fall Boy Djiné, ñoom it ñu ngi ci ñaareelu retour de parquet. Maître Abdoulaye Babou, dogal bi tukkee ci ordre des avocats Sénégal ngir ak ajandi jëmee ci moom ndax réeru bu amoon diggam ak procureur ba ca diwaanu Njaareem, substitut procureur boobee dogal joxu ko fulla genn gi ca dina def appel. Mu ne Moussa Sy doy na Free Parcelles Assainies, mouvement la bu taxaw ngir ŋàññ ñu ne yorin wa moom maire Moussa Sy yore Parcelles Assainies ca fas nañ yéene taxaw ba du doon candidat ci local yi di ñëw. Ci technique bi Abdou Thiam. Ñu tàmbalee xibaar yeeg wàllu yoon ak kilifa bu Y'en a marre biig ma nga fanaan ca commissariat central bu Kaolack. Ci ñenu tegoon loxo yëpp ci manifester yëpp woon, moom dong fa fanaan ca commissariat ba ci garde à vue. Lañu ko toppee bokk na ci ñàkk war ma jëmee ci takk der ak pippu. Aliou Sané, njiital mouvement Y'en a marre, moom rafetluwul jàpp gi ca préfet bu diwaanu Kaolack la ca joxoñ. Ñu teewlu ko, Aliou Sané.
Fi mu ne nii mu ngi en garde à vue. Fi mu ne nii dañuy toppagum mbir mi, xool li ciy jóge, ndax ñu ngi ko doon déglu. Dinañu ci jokkoo ak suñuy avocat yi nga xamante ni teewe nañu mbir mi. Donc ñu ngi koy topp. Kilifa avocat bi mu ngi woon ak moom. Dinañu topp loolu, bu avocat bi génnee ñu xool, on fera le point et puis dinañu aviser bu soobee Yàlla. On a des préfets malheureusement yi nga xamante ni ci dëkk yu bëri ci Sénégal, ils sont à la solde du pouvoir. Loolu xam nañ ko. Le pouvoir a une telle mainmise sur l'administration territoriale de ce pays et loolu c'est vraiment dommage pour démocratie bi nga xamante ni moom la ñuy bàkkoo fépp ci àdduna. Loolu xam nañ ko, gis nañ fi préfet wu Dakar taxawaay yi muy am ci marche yi ak ordre Macky Sall yi muy jot di ko exécuter au détriment des citoyens. Loolu ñëpp teg nañ ci bët. Loolu nag du tax ñu bàyyi, on va continuer à se battre ba bis bu yëf yi di soppi mu doon li nga xamante ni méngoo na ak sénégalais yi seen bëgg-bëgg.
Aliou Sané, njiital mouvement Y'en a marre. Réero gëwoon ak incident ca au tribunal bu Diourbel, maître Abdoulaye Babou la mu ci jëlee mooy ak ajandi tukkee ci ordre des avocats yi Sénégal. Réero bi ñu fàttali leen ne diggam la moom maître Babou ak substitut bu procureur Ndiarème. Dogal bi nag jëm ci aj gi ñeel kër joxu ko fula genn gi. Moom dafa jàpp sax ne faw mu daal di ci jokko ak yoon ngir ak jubbanti. Maître Abdoulaye Babou ci jokkoom ak Amadou Sabax Ba.
Man maître Abdoulaye Babou, lépp li ma waxoon ci coow lii teggiwu ma ci dara ni tarfatal ay ni maa ngi ci dëgg. Du ma nangu ba keroog sama bakkan di rot. Du ma may nit mu wax wax ju tegginiwul ci Serigne Touba tama fekke ko. Loolu mënul am. Loolu nag jaawoo def ci benn dossier, waaye yëfi benn dossier lu ci indi Serigne Touba. Constitution moo protégé sunu ngëm.
Léegi décision bi yow wàcc na, naam sax ne yow la nga waxoon teggoo ci tarfatal ay ni, waaye di nga sàmmoog décision bi.
Mani li ma waxoon dindiw ma ci ni tarfatal ay ni. Sénégal nag dëkk yoon la. Décision yi su melee nii, am nga droit def appel, am nga droit dem sax ba cour de cassation. Loolu lu mu doon. J'ai fait 36 ans de barreau, musuma gis lu mel nii. Au contraire, Seydou Diaw boobu wax wax ju teggi ni ci Sëñ Touba, kooku lañ war a sanctionné. Man mii Ablaye Babou, je maintiens ka sama bakkan bii jaral na ma ku tudd Sëñ Touba ci sama kanam teg ci ay wax yu ñàkk teggin, dinaa dal ci sa kaw.
Yow maître, loo ci fas yéene def appel?
Li ma yoon may xam naa ko, dinaa def appel ak nu mu mënti doon. Am naa ay seede. Li Seydou Diaw wax léegi ñépp ko am. Xam naa ragal ni nañ ko yóbbu ci yoon. Pourquoi dara? Au contraire, soo nekkee ci yoon, nekkal ci dëgg.
Ñu dal di waxtaanee ba tey ci wàllu yoon, mbiri Baye Modou Fall Boy Djiné. Moom nag tey jii dina jaaraat ci kanamu àttekat bi, mook ñi nu jàppandoor ak moom ne ay complice. Ki nga xamante ni nag mooy Abdou Faye du ca bokk nde ci xibaar dafa daal di xaru ci commissariat bu central bu Ndakaaru gi nu ko tegadi woon loxo. Waaye ñu fàttali ni njaboot gi ñoom loolee du lu leen yey. Fàttali ni dinañ sax janoo ak taskatu xibaar yi. Njabootug ndem si Yàlla Abdou Faye tey jii lay doon ca siège bu FRAPP France Dégage.
Wàllu yoon ba tey ak COUD, Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, ni mu fas yéene def ñaar ci ay plainte ci ñi nga xam ni ñoo demoon rajaxe restaurant yu université Cheikh Anta Diop ne ay étudiants. Action pénale di kon ak kalaame ci wàllu yoon dina ci am. Laata loolu daañ leen jaarale ci kanamu commission discipline bu université bu Ndakaaru. Khalifa Diagne lañu ci àndal, directeur adjoint bu COUD, ak Mohamed Diop.
Ñun COUD vraiment dañ ñoo tooñ. Ñi nga xam ne dañ doon ñaxtu ci wàllu ay élection yu ñu organisé ca seen faculté, ñoo gën a xam ne du COUD moom mooy organiser élection yi, du COUD moom mooy joxe résultat. Ba tax na ay mer yoo xam ne mi ngi jóge ci ay résultat élection wala ay ñaxtu yoo xam ne mi ngi jóge ci loolu, warul tax ay nit ñëw ci espace social bi fi nga xam ne COUD fa la nekk, di yàq ay restaurant, di yàq ay banc, di yàq ay lampe, di yàq sax ay gàncax ak ay li jëm ci environnement bi. Loolu nekk na ay mbir yoo xam ne doy na waar, ñun bett nañu. Ba tax na bi mbir mi amee, ñun ñu woo suñu service ak suñu département yi ñu concerné, ne leen nañu saytu affaire bi, xool ñi nga xam ne ñoom ñoo def loolu. Bu ko defee ñun dinañ jébbal kalaame ci wàllu yoon, dinañ jébbal aussi kalaame ci wàllu ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jàngal, parce que foofu am nañ fa ay kuréel yoo xam ne ñu ngi ko tuddee commission discipline, et am nañ ay déggoo yàggul dara ak waa université bu jëm ci ne à chaque fois que ñu gis ay étudiants yoo xam ne def nañ naka sudul noonu fii ci campus social bi, bu fekkee def nañ enquête bi ba xam ñan lañ, bu ñu kalaamee ñooñu mën nañ leen a traduire ca conseil de discipline. Impact bi am na ay restaurant yoo xam ne am na jafe-jafe, mais sunu service yi ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax. Ñoom def nañ seen kéemtu kàttan ba service bi mi ngi continuer.
Khalifa Diagne toftalu ci njiital COUD bu Ndakaaru. Liggéey yi jëm ci tabax ay espace numérique ouvert, bërëb yoo xamante ni dina gën a ñoŋal anam yi njànginu étudiant yi ci wàllu UVS. Loole ancien ministre de l'enseignement supérieur mooy daal di sàkku li nga xamante ni mooy ak baral ñeel liggéey boobe. Mary Teuw Niane doon animé àllarba ji conférence forum annuel bibliothèque bu UGB bu Saint-Louis. Moom Mary Teuw Niane nekk jamono yi président conseil administration Petrosen ci weneen wàll di sàkku ci kilifay réew mi ñu gën a dooleel personnel jàngalekat yi daara yi kawe yi. Mary Teuw Niane ak Mohamed Nabi Silla.
Président taxawal na conseil présidentiel pour l'avenir de l'enseignement supérieur, mu jël 11 ponk, muy ay dogal ngir mun a yóbbu daara yu kawe yi ci kanam. Ci loolu nag la taxawal université virtuelle bu Sénégal ci septembre, janvier mu démarré. Tàmbali woon na am 2500 étudiants. Tey université boobu am na 50 000 étudiants. Donc jafe na gis université bu gaaw a yaatoo noonu. Te nag am na fayda, ndax jamono bi ñu nekk jamono jëfandikoo jumtuwaayu jokkoo yi, dooleel ko moo di espace numérique ouvert yi ñu àggale ko, équipé ko, ñu jox leen tamit xale yi ñu fa yóbbu, ñu nekk leen lu tolloog 21 000, ñu jot seen ordinateur, clé internet ak connexion bi. Ñu tamit yokk budget, yokk tamit jàngalekat yi ñu ko jox.
Mu nekkoon monsieur le ministre Mary Teuw Niane, PCA Petrosen, doon wax ci wàllu njàng mu kawe mi. Fatick ak njàng mu kawe moom ba tey, étudiant ya fa ci université bu Sine Saloum toogaanu la ñu amal démb di ñaxtu ci anam yi nga xamante noonu la ñuy jàngee ca daara ja, muy ci dundin wi, di ci wàllu pédagogie, ci wàllu njàng mi ak kilifa yu nu jàpp. Ñoom yooyu étudiant yu université Sine Saloum ne kilifa yi dañoo dugal ak yeexte ci saafara seeni tawat. Mouhamed Camara mooy président amical yooyu étudiant, ñu teewlu ko ak Aminata Goudiaby.
Parce que les étudiants du Sine Saloum dañoo sonn si fi ñu toll. Lii di premier point bi boole na lu bëri. Université du Sine Saloum, budget bi doyul ba mu tax amuñ professeur yu doy, mënuñ ko recruter, parce que suñ ko defee université bi du fonctionner. Ci budget bi toll si 1,9 li nga xam ne moom lañ demandé, te loo xam ne mënut a suffire pour li nga xam ne 1 milliard 9 pour li nga xam ne mënut a suffire pour problème université bi. Te faut que ñu xam ne université du Sine Saloum ñetti campus la, muy campus bu Fatick, campus bu Kaolack ak bu Kaffrine. Fu nekk am na lu mu bon bon 1000 étudiants. Am na yoo xam ne dafa nekk le minimum étudiant du Sine Saloum war koo am, te loolu la ñuy laaj, moo tax ñu taxaw fi tey. Dañoo ñëw si université bi, ñu ne ñu système LMD ngeen di doxee, muy di licence, master ak doctorat. Moo am UCAD, am UGB, am Assane Seck. Ñu ñëw université Sine Saloum, ñun ñooy première promotion bi, commencé suñu étude nekk si ba licence. Ñu ñëw gis ñu nañu ah doo leen am master, teguñ ko fenn, parce que dafa di loo xam dafa yoon bu ñu fiy indi, dafa am loo xam ne moom la ñu wax, mooy que ni ay étudiants ngeen, ay étudiants nag doo leen yemale si yenn yi. Ñun amuñu limite. Étudiants yi les plus méritants ñooy dem master, on en est conscient. Mais su ma koy xeex, xeexul ma ko pour man, dama koy xeex parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi nga xam dañ ko soxla, dañ ko war a am.
Loolu moo tax ñun ñuy kaas suñuy master ñu defal ñu ko suñu université du Sine Saloum.
Inspection d'académie bu Ndakaaru moom tey ci suba dina daal di jublu ci remise prix, joxem prix bi ñu duppee Miss Mathématique ak Miss Science. Xew wi bu 10 heures ci teewaayu maire Ndakaaru soxna Soham Wardini ak secrétaire exécutif bu Conseil national lutte contre le sida, docteur Safietou Thiam. 48e promo bu CESTI, daara ju ñuy tàggat ci wàllu tasam xibaar, daanu daal di génn tey. Promotion boobee ñu fàttali ni ñu ngi ko daal di duppee, maanaam seen ki nu ko bàyyile di parrain bi, Saliou Traoré. Saliou Traoré, ancien journaliste bu APS, naka noonu bu Agence de presse espagnole ci Afrique sowu jant, génnoon àddina 2018. Naatango yooyu ñuy ñaan kon yooyu lijaasa doon njiglaay ci ñoom. RFM, 8 waxtu tegal 12 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gannaaw ndukumaan gi, président Sall di waajal tournée ci bopp gànnaar bu Sénégal. Foofee fu ci mel ni ci Ourossogui gi, ndaw ña ñu ngi ko fay xaar ci teeru ñu ne boo xamante ni meloog diwaan ga lañ koy jox, maanaam yëkkati fa ay tawat jëm ci ñàkkum stade ca gox ba, wàllu réseau assainissement ak it garage bu Ourossogui amul. Moo waral yëglu yooyu ndaw leerali Ali Bandel ñoo.
Ay ndaw lañu bootu ci mouvement yu bëri yi lëmbaaje jamono yi ci diwaanu Fuuta, ñu duppee ko Makki Ourossogui Weltaaki. Ñoo daje woon ca place su dëkk ba ñu dippee Jàkka. Li ñuy ñaawlu moo di jàpp nañ ni dëkk bu Ourossogui dañ ko seppi teg fële ci mbooleem grand travaux yi nga xam ne nguurub Sénégal moo ngi koy nas di ko amal ci dëkk yu mag yi le. Bokk ni ci itam mere gi ñu maye seen kilifa yi ci wàllum politique, rawatina autorité locale yi ñu jàpp ni dara yitteelu leen lu dul seen carrière ci wàllum politique. Mu di nag ab sentiment ni dañ leen fàtte teg fële bi nga xam ni fas nañu yéene ko exprimer ci tukki njiitu réew mi fi war a amal, ci ab ñaxtu bi nga xam ni dinañ ko fësal bu baax a baax.
Parce que gis nañu ne Macky Sall depuis donc 9 ans ba léegi, Macky Sall am na lu ñu waxoon, lu ñu digoon fii boobu ba léegi gisuñu ko. Parce que waxoon na dina réfectionner stade municipal bu nekk fii si Ourossogui, waxoon na dina réfectionner gare routière bi, waxoon na aussi aérodrome bi dina ko defar, waxoon na aussi Promovilles bi ak leneen leneen. Loolu yëpp kenn gisuñu ci dara. Te boo waral ni boo gisee ñu taxaw fii que pour préparer le 15 bu ñëwee dañ koy teeru ay sagar yu xonk. Dëkk bi dina xonk cur, day mel ni tamaate. Loolu moom na ko xam, parce que en général autorité yi nekk si Ourossogui ay politiciens la, ñoom ñi ngi waajal arrivé Macky Sall à leur manière, ñun aussi ñu ngi waajal arrivé Macky Sall à notre manière.
Moo ne sax nag njiitu réew mi di président Macky Sall mi ñuy waaj a teroo ci Ourossogui ak ay morceau yu xonk, li ko fiy indi bokk na ci dorteelu liggéey hôpital bu yanj bi nga xam ni liñ ci nar a dugal ci kappar ëpp na 14 milliards, waaye itam lancé travaux yi ñeer tabaxam aéroport bu bees tax ci biir Ourossogui. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñu del si Ndakaaru ca Parcelles Assainies, mouvement bu fa juddu ñu duppee ko Moussa Sy doy na Free Parcelles Assainies. Lanu bëgg ñu ne mooy daal di fexe ba mu bañ a doon benn candidat. Lanu koy sikkee ci wàllu yorin bokk na ci ñu ne manquem scanner ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ci Parcelles Assainies, ak it ay jafe-jafe ci wàllu canalisation ca nawet bi daanaka teeru. Ci conférence de presse la ñu fësalee lépp nay jàmbat. Oumar Mbow mu nga fa woon.
Mouvement Moussa Sy doy na Free Parcelles dootuñu nangu.
Moussa Sy du yeewoo Parcelles, Almadies la yeewoo. Donc nag duñu nangu muy nekk candidat.
Li waral lu nu mel, kontaanuñu dara ci doxalinu bile maire ci seen gox bi.
Fu ñu taxaw muy hôpital Mame Abdou, ñu bare ñu ngi fii faatu, amul scanner, amul radiographie, morgue bi amul climatisation. Tey ji boo bëggee def analyse, il faut nga génn Parcelles Assainies. Rien ne fonctionne ici. Ay urgence la yoo xam ne dañ ci war a taxaw. Tey boo jëlee lii amoon Parcelle, askanu Parcelle doon si jëfandikoo lépp, maire bi fi ne toj na ko. Centre socioculturel bi, ñi ko xamoon ñëpp xam nañ ne foofu complexe woon, lépp fa doon am, tëj na ko. Collège municipal, néew di doole fa lañ doon seen doom yi di jàng, on avait d'excellents résultats au BFEM, au bac, tëj na ko. Donc nag trop c'est trop.
Lu yées ngañ anam yi nga xamante ni Moussa Sy mu ngi koy doxalee ci biir mairie bi, Mamadou Gueye ak ñi mu àndal ne itam dinañu taxaw temm ngir xeex ak moom ci bépp activité bu mu nar a def laata ñu yegg ci élection yi.
Duñu nangu muy battre campagne, te li mu bëgg a def dinañ ko arrêté. Ñu wax nag les autorités locales, muy le sous-préfet ak le commissaire, nañu jël seen i responsabilité. Moussa Sy du caravane Parcelles Assainies. Congrès ba nag la muy def Grand Théâtre, Grand Théâtre la moom la engagé, mais duñ ko permettre fii Parcelles Assainies muy dérouler, parce que rey nañu, lor nañu, il n'a qu'à débarrasser le plancher.
Mouvement Moussa Sy doy na Free Parcelles Assainies ne itam noppi na ngir gunge candidat bu munti doon ca bopp mairie bu Parcelles Assainies, moo xam sax ci Benno Bokk Yaakaar la bokk.
14 ans de maire, zéro réalisation.
RFM, Parcelles Assainies, Omar Mbow.
Jërëjëf Oumar. Docteur Cheikh Dieng mooy léegi ki nga xamante ni mooy mandataire général Parti démocratique sénégalais ngir élection locale yi nu dëgmal, moom secrétaire général national adjoint chargé des élections. Dogal bi tukkee ci njiitu parti bi PDS, maître Abdoulaye Wade, bi sàkku ci fédération ak section yu parti bi ñu proposé représentant yi parti bi ci wàllu structure yi nga xamante ni ñoo ñeel wàllu création bu bees nepp département ñeel Kër Massar. Moom maître Abdoulaye Wade daal di falit groupe de coordonnateur ngir fédération bu bees boobee. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute ak 6.
RFM Sport.
Sport geek Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye.
Bisimilah.
Daal di ko door rek wàllu football ak 32e de finale Coupe du Sénégal senior. Yëf yi daal nañ ko door ni ki démb, fas yéene ko yeggali tey jii. Démb nag ca ba ñu koy door, ñii di waa ñaari tali dañoo daal di am ndam seen digg ak HL bu Rufisque, 2 bal ci 1. Moussa Maron moom moo ci daal di dugal ñaari bitu ñii di waa ñaari tali. Génération Foot moom itam daal di éliminé Olympique bu Ngor 3 bal ci 1, doublé Jean-Louis Barthélémy Diouf. Don Bosco, équipe bu Tambacounda la moom, AS Douanes moo ko fa daal di fekk, daal di ko daan 2 bal ci 0. Yëf yi nag ci diggante Olympique bu Ziguinchor ak EJ Fatick di club bu Ligue 2, équipe bu Ziguinchor bi moom moo ci mujj am ndam gannaaw li nga xamante ni daal moo di tir au but 10 à 9, un but partout la ñu def ci temps réglementaire bi. Ca Bignona, FC Bignona moom Dakar Sacré-Cœur moo ko fa daal di fekk, éliminé ko 1 bal ci 0. ASC Almami moom dafa daal di ñàkk ci diggam ak ñii di waa Stade de Mbour gannaaw lii di tir au but 4 à 5. La ca des na ci wàllu jogante, na ma leen ko waxee, dinañ ko daal di yeggali tey jii ci ngoon, 32e de finale Coupe du Sénégal senior. Jogante ko mat a bàyyi xel diggante Tëngéej FC lay daal di doon ak Jaraaf bu Dakar. Yëf yi dañ ko daal di amal ci stade Ngalandou Diouf ni ki tey jii ci bu 16h jotee. Fédération sénégalaise bu football daal na taxaw lool kuréel bi nga xamante ni daal ñoom ñoo fas yéene kon bokk organiser lii di élection yi nga xamante ni ñu ngi ko dëgmal ci weeru août bi. Ni ki démb nag la ñu ko daal di taxawal. Am na ñi ci dexe ñu bëri yi nga xamante ni daal seen liggéey mooy fexe ba coytu mbir mi ngir bu ko daa defee daal lépp mën a jaar ci yoon. Loolu nag moo di kàddu fi président Fédération sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor gannaaw bi nga xam te taxaw nañu mbir mi. Compte rendu bi dañ ci ànd ak Ndeye Mbour Sembène.
Toll nañ ci 8 ak 3 yu nga xamante ni ay suppléants lañ yu door seen liggéey tey.
Maître Seydou Diagne, donc avocat. Monsieur Jean Aloïse Ndiaye, magistrat, donc vous le connaissez. Monsieur Adama Gueye, Monsieur Abbas Wane, magistrat. Maître Aliou Sow, avocat. Maître Jean-Baptiste Kamaté, huissier. Monsieur Bounama. Ces suppléants seront de trois. En l'état des propositions de nom, il y avait Monsieur Papa Samba Diouf, Maître Yatmolo.
Ñi faree ci commission de recours en matière électorale bokk na ci.
Monsieur Pape Mohamed Diop, magistrat, colonel Ababakar Diop. Et le troisième membre, c'est Monsieur Abdoulaye Thiam, un suppléant à ce stade, Ndeye Dom Diouf.
Mu nekk ab équipe pluridisciplinaire. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu Fédération sénégalaise de football di Augustin Senghor, commission yu yees yi wareef la woon ngir ñu teg ko.
Am na équipe boo xam ne mu ngi foon, ñoo defoon élection 2013, defoon élection 2017, defoon liggéey bu takku mucc ayib ba nga xam ne suñu élection yi chaque fois Yàlla def na si jàmm. Ñooñu dañ leen di bàyyi ñu quitté parce que texte bi ñaar ñaar yoon la leen may pour ñu mun a diriger commission yi, nekk ci biir commission yi. Installé nañ leen, wax leen li nga xam ne seen liggéey ci lan la war a wéeru.
Commission yu yees yi démarré nañ tey jii seenuk liggéey. Lu ñu mën a jàpp nag moo di ab assemblée générale jàppandi nañ ko file ak 12 fan ci weeru juin bi ñu dëkkmal.
Wàllu basketball ci wàllu góor ñi, jàppale nag ni ki démb lañ doon amal lii di demi-finale Coupe du Maire bu Dakar. Final gi nag diggante Duc lay daal di doon ak AS Douanes. Ni ki démb ci wàllu demi-finale, Douane moom dafa daal di éliminé ñi di waa Union Sportive bu Ouakam 53 à 40. Duc daal di am ndam moom itam ci diggante ak ñi di waa Mermoz Basket Club 86 à 62. Ñu daal di ko jeexaleek wàllu handball ci jigéen ñi ak championnat d'Afrique ñi nga xam te daal nañ ko door ca Yaoundé di capitale bu Cameroun. Suñu gaynde jigéen ñi nag ñoom démb lañ doon amal jongante seen digg ak ñi di waa Madagascar. Sénégal moo leen daal di daan 42 à 16. Gannaaw ba match bi jeexee nag, ki nga xamante ni moom moo di góolu équipe bi di Ndeye Soxna Sène am na ay kàddu yu mu yëkkati, ñu déglu ko ci micro lii di Fédération sénégalaise bu handball.
Ñun moom yaakaar naa ne match bu ne ak ñu koy préparé, te match bu ne dañuy jàpp ni que match bi nekkul loo xamante ne si nii dafa yomb daal.
Donc dinañ ñëw ak concentration ak li nga xamante ne si ni coach bi moom la ñuy wax ñu def loolu. Yaakaar naa ne préparation yi moom moo waral li tey, ndaxte yaakaar naa ne président Seydou teg nañu foo xamante ne si ni dans 2 mois man ak Ndiolé ñu nekk fee ci France ñuy liggéey. Yaakaar naa ni lii lañ mënoon a répété parce que pour fay ko li nga xamante ne si nii def na ko ci ñun daal.
Alors yaa ngi xaar beneen match bu am solo contre Guinée, nan ngeen koy waajale?
Waaw, boobu match bi ñu koy xaar, ndax ñun yaakaar naa ne match bu ñu gagné rek fàtte nañ ko, dañuy tourner page bi dem ci beneen match. Ñu koy préparé comme ni ñu préparé yeneen match yi. Yaakaar naa ne suñu match ñun ak waa Guinée nekkul loo xamante ne si nii dafay yomb, parce que ñun ñaar équipe yi xamante nañu.
Sénégal nag ni ki ëllëg di àjjuma lay daal di amal ñaareelu jongante mag diggante mag ñi di waa Guinée lay daal di doon. Guinée googule sax moom démb si poule Sénégal, Tunisie moo ko daal di daan 30 à 27. Angola moo di équipe championne en titre, moom itam démb mujj naa am ndam ci diggante mag Cap-Vert 39 à 14 LH.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Femme noire, femme francophone mooy turu téere bi Agon Adom daal di siwal ci fan yi ñu génn. Mu nekk professeur ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Lim ci nettali nag mooy jaar-jaaram, waaye nag di ci ñaawlu manque de considération gi nga xamante ne moom la seetlu ne askan wi mu ngi koy jëmale ci jigéen ñi. Angelina Gomis moo ñu teewaloon ca cérémonie présentation téere bi ca WARC, centre de recherche ouest africain.
Femme noire francophone di ab jooyu njàkkare. Liibar bi nag moo ngi ñaawlu situation yi nga xamante ne jigéen ñi moom la ñuy jànkoonte lu bari. Suñu sukkandikoo ci ki ko bind di Odom Agon, jigéen ñi nag lu ci bëri dañ leen di tegee ci ginnaaw.
Bu ñu nekkee man ak sama naataango, ay jigéen yu tuuti ngay gis ñu nekk ci bërëb yoo xamante ne utukaayu xam-xam la, te sax dafa dem ba dafa normal léegi, kenn dootu layati ana lu tax fii amul jigéen.
Ouvrage bi nag ki ko bind moo ngi ciy waxtaane dundam tamit, ndax gabonaise bi moom nag doonoon na victime racisme.
Bu ma amee 30 at laa ñàkk sama jëkkër. Jamono joojee Madrid laa doon dund, mais ba mu génnee àddina ci laa doog a xam réellement ne racisme lu existe la ci bërëb yu bëri foofee ca Madrid. Dañ ma doon accepté bu ma àndee ak sama jëkkër, ndaxte moom ab tubaab la, wante bu mu dëddoo gannaaw gi ci laa gis ne fu bëri daal nangootuñ ma fa accepté, ndax man nit ku ñuul laa.
Jigéen dafa war a xeex ngir jëlaat place am ci société. Loolee di xalaatu Mounirou Diallo mi nga xamante ne moo chargé woon a présenté livre bi.
Place bi nga xam ne que moom la war a mën a am ci dëkk bi, ci ëtt bi, ci kër gi, lépp ñu ko koy xaare mooy ni ko moom mu taxaw taxaw temm ci xam-xamam, utiliser ko ba li nga xam ne moom lépp lu koy nooti ko gàllankoor di tax du fës, waaw, mu fësal boppam, teg ko ci xam-xam ak ci xarañ.
Odom Agom nag moom àndul benn yoon ci boddeeku yu ñuy def doomu aadama yi, rawatina jigéen yi nga xamante ne dañoo am der bu ñuul. Looloo tax moom fas yéenewul yem fii, ndax écrivaine bi lu mu bëgg mooy jigéen yi nga xamante ne seen der dafa ñuul ñu gën leen a jox seen gëdd.
Ñu daal di wutali diwaanu Sédhiou. Foofee ñu ngi fa doon amal 3 fan yoo xamante ne ñu ngi koy jagleel aada balante, rawatina ca commune Djirédji, ca goxu Kintigrou. Mu di initiative bu tukkee ci groupe bi di Gouja gulet ñu ko fa doon organiser. Nekkoon itam occasion ngir delloo njukkal artistes yi nga xamante ne ñoom ñoo mus taxaw ngir daal di fësal aada googule. Mamadou Mané mooy délégué général groupe boobule. Dañ koy déglu ci micro Max Euclide Kamfani.
Suñu dajee fii Kintinkuru mooy ñu valoriser li ñuy wax aada balanti. Dañoo bëgg a wone que vraiment balanti yi tamit am nañu seen cosaan, am nañu ay artistes ñoo xam te dañu doon woy mooy musique balafon yi, mooy Mamadou Andia Mansari ak Antoine Biaye. Loolu moo tax ñu ne ñun tamit balanti yi nañu def tout ñu rendre hommage grande figure yooyu.
Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Auto, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ak journée Soxnay Touba ca kanam bi am le 12 juin ca CICES ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ay du yam ci boppu borom. Abdoulaye Faye faatu na. L'Observateur nañu nee nañu moo faat boppam, dafa xaru. Abdoulaye Faye xaritu Baye Modou Fall Boy Jinne la. Keroog ba ñu leen di jàpp ci Tambacounda ca la ñu ko jàppale woon. Moom Abdoulaye Faye sax moo doon dawal wata bi gaañi duggoon. Li ko diis ba tax mu xaru wuute ko. Yéenekaay bi nee nañu wax nañu ne moo di keroog bi Boy Jinne rëccee ci kaso, da ko woone ko dama soxla xaalis 60 000. Abdou Faye ne ko yoruma ko, waaye maa ngi.
Ngi la koy lijjantil. Ci la woowee benn xaritam bu jigéen bu ñu naan G Jaw, àbbu ko xaalis, ne ko pour sama benn xarit la, xarit bi sax dinaa la ko mas a présenté ji bis. Journal bi nañu moom G Jaw seen nas ndaw la suy liggéey ci restaurant bu nekk ca gare boo maraîcher. Ci la jëlee xaalis bi di 60 000 francs, yónnee ko Abdoulaye Faye. Ndekete loolee moo ko nar a sànk, ndax bi yëf yi dee dem ba ñu jàpp ñoom Booy Jinne, ci la enquêteurs yi gis ci seenub enquête ne moom ndaw si mas naa yónnee gaañi xaalis. Ci la ko alkaati yi demee jëli. L'Observateur nañu ndem si Yàlla Abdou Faye jéem na koo seetal ci évasion bi ba sonn, lu nekk def na ko, lu nekk wax na ko ngir bëgg enquêteurs yi génne ndaw si di G Jaw ci coow li, waaye sottiwul. Ci la ko Abdou Faye ne balmaaq, lii yëpp maa la ci dugal, waaye dee wuute ko moo ma gënal toog di la xool ñu lay dugal ci kaso bi ndax man. Journal bi nañu Abdou Faye li mu def ba jaare ca faatu, njëkkoon na koo jéem section recherche, toog ba mu yàgg di mbëkk miir bi ngir bëggoon a xaru, ñu tëye ko. Ba ñu leen yóbboo tribunal yi, dugaleen ci kaaf bi, jéemaan na ko fi, jekki-jekk di mbëkk miir bi ngir bëgg a xaru, gaay yi dawaat tëye ko. Ginnaaw bi ca lañu leen defee retour de parquet, delloowaat leen commissariat central bu Ndakaaru. Ci la tàggoone dafa bëgg a dem ci toilette yi, ñu yóbbu ko mu dugg jël ak njàmpe pandar boppam xaru, jaare ca faatu. Lise ko nañu li ñu ne Abdou Faye dafa xaru, loolee taxawul, ne am nañu ko dàq, nee nañu ak càggante la, dañu ko sàggane ba mu faatu. Ne talaata ci guddi ci la ko métitu biir daaneel, muy bërëngu ak a batar ñi ko ci biir cellule bi, di laaj gaañi sungufam si koy faj te nekk ci këram ga ca Yoff. Gaañi déglu wuñu ko, di ko tànxamlu. Journalisé ko nañu am na ay xibaar yu leen xamal ne Abdou Faye faatuwul ci ay toilette, waaye ci cellule am la ñu ko fekk mu faatu. Femme de ménage di ndaw si doon nettoyé moo ko njëkk a gis, yuuxu, nit ñi ñëw. Réew mi Quotidien nañu moom kay ba keroog muy sotti, Abdou Faye mi ñu naan dafa xaru ak faatum am na lu ci leerul. Ñaareel ba moo di ku nekk ci garde à vue sa dara waruta ëmp policier wala gendarme yi la tëye. Suur soi nañu ak lu ci mën di xew léegi tey mu leer. Ci lu yàggatul dara waa police dinañu génn baa ñu génne ab communiqué gindi nit ñi ci li xew ci faatuk Abdou Faye. L'info nañu Abdou Faye mooy bu mujj bi rek, waaye nit ñi ñuy garde à vue ñuy faatu ci policier wala ci gendarmerie yi kenn xamul nu ñu toll. Journal bi ñu jàpp leen: Aïcha Camara, Aboubacry Dia, Abdoulaye Wade Yingo, Elimane Touré, Dominique Lopi, Alioune Badara Diop, Pape Sarr ak Abdou Faye. Démb ñoom ñëpp ci seen garde à vue ca la ñu faatu. Tali réew mi li fiy faatu ciw nit ci accident jéggi na dayo. Libération nañu ci benn semaine, maanaam ci 7 fan, 14 doomi aadama faatu nañu ci l'accident ci tali bi. Te accident bu ñu ci dégg rek ñaare tudd nañ ci camion wala sept place. Lu fi yàqu rek génnuñu ci. Ñu génn fa te wax ci la Sénégal mi xëy di wax ci li ñu yàqate woon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru keroog ba ñuy renouveler amicale bu faculté de droit. Restaurant yi étudiants yi yàqate woon, caxat-caxatee ko, loole ñu def. Journal bi nee nañu naruta sedd ci ñoom, ndax directeur général bu kudd di Maguette Sène yóbbu na yëf yi ca yoon. Def na ñaari plainte, benn mu yóbbu ca yoon, ba ca des mu yóbbu ca commission de discipline bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Conseil ordre des avocats, Le Quotidien nee nañu jël nañu dogalub suspendre provisoirement maître Abdoulaye Babou. Démb la dogal bi daanu ak effet immédiat, maanaam fa ñu ko jëlee fa la ñu koy jëfee. Maître Abdoulaye Babou mel ne ku naan leen ci xët mu njëkk Source A: yéen a xam, waaye man li ma wax duma ci dindi lu toll ne tarfatal ay ni. Tàggat yaram ci la ñu jëm, football ak équipe nationale bu Sénégal. Stade ne kay mi ngi ñuy wax ne entraîneur ba di Aliou Cissé am na léegi takk bu wér ci yan footballkat ñooy nekk ci 11 ci bam. Record yi ne kay nañu ci 11 titulaire boobee nga xam ne entraîneur bi Aliou Cissé jàpp na ko, ñaara nga ci ñoo xam ne bi ñu fekk see gaynde yi yàggul, waaye fexe nañu ba bokk ci yëf yi, imposer seen bopp, mu di Abdoul Ahad Diallo ak Nampalys Mendy.